Waa si.
Kon ñoom ñi ngi séntu ñi am
Ah, mais ñoom ñu ngi seetaan actualité yi.
Kon yow ku si raw da ngay xam ne oh, raw na wala rawul.
Waaw.
Yenn saa yi du la dal.
Non Non, man moom lamb
Yenn saa yi mbër du am combat nga ne raw na.
Waaw, parce que xool, rawel mënu fi am.
Bëgg quoi.
Rawel mënu fi am. Parce que lamb boo gëmee sa bopp rek, da ngeen nekk ci benn circuit woon, bu ngeen fa yeggee ñëpp da ngeen di bëree. Xam nga tey yaa ngi wax benn affaire. Mu ne lamb ki jaar ci agence bi ak ki jaar ci escalier yi. Da ngay jaar ci agence bi. Bëri na fi mbër yoo xam ne lamb dañuy dem ba yegg, dootuñu xam adversaire ban la ñuy bëreel.
Laa la wax boo ko jaarale.
Adversaire bu ñu bëreel, amateur yi duñ daaxar ci lamb yi. Xam nga la moo tax? Fañ yegg ñi ñu war a bëreel, dañ leen a tëbal. Mais lamb, xam la moo ci neex? Mu taxaw, amateur yi kontaan. Lamb, xam la moo tax lamb bëri problème? Parce que supporter ñooy seetaan, amateur seetaatuñu lamb. Lamb léegi mbëri bëreetuñu li amateur yi bëgg, li supporter yi bëri la ñuy bëgg.
Dëgg la.
Parce que loolu day yàq lamb ji. Nga lamb bu ñu ko defarul, ñun lay yàqul. Xam nga temps yi passé dañ fi ñëwoon, am loo xam ne dafa nekkoon, ñu ñëwaat ba procureur bi ñëw.
Waaw.
Te ñun waa làmb ñoo doon bayal loolu ba làmb yegg foofu noonu. Gis nga làmb daa am lu baaxu góor la. Suñ takkee jaaji nekk ci géew bi, nañ def yëfi góor.
Dëgg la.
Mais suñ paree ay frère lañ ak ay sœur, amul benn problème. Mais làmb da ngay gis benn mbër boo xam day nekk ci mbedd bi dagg yaramam.
Dëgg la.
Te koo ci gëdd ci biir géew bi, xool ko ci biir bët mu ruux. Barke maam Seera Fall, ñemewu ñu jàmbaar yi. Làmb dafa bëri góor yoo xam ne dañu nekk ci biir te ñemewu ñu jàmbaar yi làmb. Te ñun ay jàmbaar lañ. Làmb bu ci xare génn rek ñu bàyyi ko.
Bawol de bari nay der. Ay kàkk.
Bawol.
Boo demee Bawol fekk ko fa.
Waaw.
Bawol nag lenn rek mooy seen problème. Fan lañ kan mooy dugal roi des arènes Bawol?
Oh.
Moo jaaxal ñëpp.
Ba léegi nag bu xeeñ rek.
Ah, mais ñoom mbay guy gi ñu ngi ñëw.
Bu si xeeñ
Mor Kankang ngi fi.
Waaw, làmb xam nga dañ fiy taxaw.
Mor Kankang.
Xam nga dañ fiy taxaw.
Kati moo ngi fi.
Nañ fi taxaw. Di masaw suñu grand am di Moustapha Tine. Làmb Tapha Tine kañ la gëjoon daan avant Balla Gaye di ko daan?
Non, ndaanaan la.
Waaw.
2014.
Man corrigé wu ma
La ko Ama Baldé daan. Mu teglaane ñaari victoire.
Mere wu ma ko de.
Six victoire d'affilée.
Waaw.
Si.
War a bëreeg Modou Lo.
15 ans.
Làmb ñëpp xam ne dafa war a bëreeg Modou Lo.
Dëgg la.
Modou Lo wiiru ko fi.
13 ans.
Wiiru ko fi dem bëre ji. Mu ñëw, làmb amul ku daan Tapha Tine ku warul daan.
Xaar bi xaar bi la.
Tapha Tine daan ko, Balla Gaye daan ko ak Franc. Teewul Tapha Tine tamit bokk fi mu war a bokk.
Dëgg la.
Bi li ma gën a neex si moom mooy bi mu ñëwee dane bàyyi wu ma.
Lu tax muy bàyyi?
Waa kii.
Muy xale.
Parce que Découragé loo.
war a jëliwaat làmb. Di wax ne nga Bawol lu fa nekk yaa fa ñàkk.
Ñi ko daan war nañ kaa daan.
Gis nga Tapha Tine kenn deful ci làmb lu mu fi deful. Làmb fii da ngay daan ñi ñi daan la.
Maa wax loolu.
Tapha Tine dafa teg la six victoires d'affilée.
Gars yi ëppale wuñ koy defet. Ëppalewul gars yi defet.
Mais loolu mooy làmb.
Te daan nay jàmbaar.
Dëgg la.
Te mënoo koo génne si poids lourd yi. Te chaque année mu bokk si cinq premiers yi.
Parce que daf cee bokk.
Tey jii bu làmb ji wëndeelu waatoon léegi nga dégg ñu ne yot ko Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine nekk na mbër boo xam ne musul ñëw di baax.
Tey rek général Malika moo ngi koy laaj.
Waaye saa luñ suñu mbër jaaxalee ñu ne yóbbal Tapha Tine. Dafa am mbër yoo xamante ne ay likaar lañ nekk. Boo soxlawul raax doo leen woo.
Dëgg la.
Mais raax rek la ñuy def. Muy Tapha Tine ak Lac de Guiers. Lac de Guiers nag mbëre lay sonal. Nga ne woowi Lac de Guiers. Tapha Tine it ponk la ñuy sonal, ñu ne woowi leen Tapha Tine. Même bu amul doole wooyu leen Tapha Tine, même bu Tapha Tine amul xam-xam, Tapha Tine la ñuy xalaat. Bu të ñu ne joxal Lac de Guiers. Mais nag dafa am mbër yoo xamante ni dañuy bëre ba dee duñ nekk roi des arènes. Am mbër yoo xamante ni tuuti la ñuy bëre tedd. Am mbër yoo xamante ni sa final la ñuy téye seen làmb. Tey ku ko weddi xool ko si Boy Sey. Boy Sey bi muy commencé dem ba dem na bay jooy. Ni lu mu def yàlla.
Découragé.
Mais ñaar la daan. Jën kay rek ak Siteu. Defe naa ne làmbam yooyu
Suqali ko waat.
Dëgg la.
yooyu la gën a dox.
Dëgg la de.
Malal Ndiaye tournoi làmbam si finalam la tekki.
Billaay dëgg la.
Kon booy bu leen découragé. Parce que li may wax ne mbër tànk mi ngi ak dooleem làmb bàyyiwu ko.
Dëgg la.
Mais mbër soo ko favoriser woon te yorul doole, làmb bàyyi na ko.
Dëgg la de.
Mbër dooleem dëgg mooy làmbam. Saa yu ko làmbee mi ngi ak làmb. Mais saa yu làmbee dooleem, dooleem réer. Ku ko mënti favoriser du dem.
Dëgg la.
Xaayaan ku dégg si.
Xaayaan ku dégg séeréer, làmbaloog moo wax loolu. Làmb ñu dugg ci cas bi nga xamante ne ni moom la actualité yi ñëpp di ko waxtaanee, muy mel ni diggante Siteu ak Franc. Ñoo ngi koy waxtaanee boobu ba tey, supporters yee ngi wax, am nu mu tudd sax, amateurs yi ñoo ngi wax, ñëpp a ngi wax. Ñu gis benn ki nga xamante ni kaawu Siteu la nekk, muy Pimpi, war naa ko mën a tudd parce que dafa def benn live boo xam ne dafa ëpp loxo, bañ ne ñoo ngi ciy demante yoon. Loolu est-ce que bokk na ci liy taaral làmb? Est-ce que du indil gàllankoor lutteur bi ngay défendre muy Siteu?
Waaw, cadre Siteu mun naa si sori. Parce que Siteu leader la.
Waaw.
Mais cadre keneen mënu ma si sori. Du dëgg. Parce que kuy jooy du nax kuy jooy.
Dëgg la.
Suñu Sénégalais duñ ko nangu.
Waaw.
Te Siteu nag mun naa wax si moom parce que leader la.
Dëgg la.
Ñu dégg ma si ma wax si. Ñu bañ ma see dégg ma wax si. Mais beneen live jaambur moom, wax dëgg yàlla, Sénégalais bëggul kuy wax si boppam. Parce que ma tontu la mooy gën a yomb. Yow nga ñëw di xuloo. Te man ku ma xam-xam ne du ma xuloo kat. Man dressé moo ma gën a neex. Atte leen. Ñu nekk si jàmm moo ma gën a. Wala ñuy laam-laamee dëgg gi. Ma ñëw tegal leen.
Lu ma si góobe gar.
Dëgg la.
Tey Siteu pour mu taxaw ak Franc lu ñuy bett lay doon.
Dëgg la.
Waaye bu taxaw ak Franc gëm ma mu àgg si Modou Lo de. Bu fekkee daa bëgg Modou Lo moom nag ko xaar. Waaye ku bëgg Modou Lo doo jaar ci Franc.
Dëgg la.
Risque la.
Ah.
Risque la ci Siteu.
Parce que risque la mooy favori la Franc, favori la Franc du ñeexu ñebe. Franc li mu bëree ngi dee. Siteu li mu bëree ngi nii. Siteu nag bu fekkee ne staffam daa baax dëgg. Mook Modou Lo am na fa mbiloo mbaaloo la. Tey Siteu bu ñu ko delluwaatoon Modou Lo kenn du wax dara.
Dëgg la.
Dañuy xool ba xam na muy leeree. Te kon Siteu ba léegi am na ci Modou Lo bor. Bor bu ñu war a leeral.
Dëgg la.
Tey bor bu ñu war a leeral bu àggee ci Franc, Franc rajo ko bu ko neexee Modou Lo ni du bëree ak moom.
Waaw.
Parce que Franc ko daan. Lu mu koy doyeeti. Ah.
Dëgg la.
Kon risque boobu rek laa la wax ne la ku bëgg a dem ci Modou Lo doo jaar ci Franc. Mais munul am adversaire bu gën Franc parce que mën na si lekk.
Mën na ci lekk xaalis.
Wop Siteu Franc. Boo fayul Siteu du génn. Am déet Bamba. Siteu Franc.
Dëgg la.
Waaw.
Ku amul tamaate doo ko jàmb de.
Déedéet déedéet.
Franc fi ne nii koo koy mënti tëggal amoo xaalis doo ko tëgg.
Ko kay Gaston la ci doy moom.
Romb na 80.
Gaston la ci doy de.
Waaw, ah non, Gaston bu ñëwaatee si combat bi kañ nañ ñu dimbali rek. Ñun moom nañ ñu dimbali suñu passement bi rek.
Bu
Balaa génnewaat xaalis Lii da koy àggale moom.
Ñu faj góom bi ba pare.
Ba pare.
Xoolal, paas nañ si dem Côte d'Ivoire. Paas nañ si dem Casamance.
Non, métti na.
Paas nañ si dem fu ne.
Métti na.
Te Yàlla def na sotteegul.
Dëgg la.
Mais muñ boo gis muñ la.
Bilaay ndeysaan.
Bu boo ñaa ñëwee rek mu neex. Newoon naa leen bu Reug Reug ñëwee léegi lu waay doon wax mu lam.
Waaw.
Fi ne ni xàmmeetuma mbayaar yi.
Maa la ko wax.
Xàmmeetoo?
Xàmmeetuma mbayaar yi.
Lu tax?
Reug Reug a ñëw.
Waaw, maa la ko wax de.
Da nga ñëw.
Reug Reug ba mu ñëwee booy mbiri ma ba sa genn wax ga.
Waaw.
Waaw.
Too xam ne moo la gën a waga. Reug Reug du wax kenn du toon.
Ah.
Làmbalo kañay wax ñëpp génn.
Jàmm nga ne léeg-léeg bu waxee kenn du tontu.
Ku génn.
Ah, mais ñuy génn bëri na.
Gaa yi waajal de.
Ku génn.
Gaa yi waajal de.
Génn na.
Gaa yi waajal de.
Ah, génn na de.
Ma ne la dàq géwal jàpp ko daa fekk yow ñu karkaral ko.
Ah.
Waaye bu mbooy gi leeree nga xam ne doo ko jàpp.
Dëgg la.
Wop wop wop.
Dëgg la.
Yow xaaral géwal bi ñëw rek moo gën nga koy karkaral.
Déedéet kay.
Ma neexum ngont xam fa ngay fanaanee ko gën.
Ah.
Dëgg la.
Boy Niang mooy mbëru géwal yi ma leen waxoon moo fi nekk ba léegi.
Du fi jóg.
Géwal yi mosuñoo am mbër mu mel ni Boy Niang.
Waaw, dëgg la de.
Waxal. Dégool daa complet ni Boy Niang.
Déggoon.
Fekk naa bëri. Mën naa la see may de.
Dëgg la de, sama nijaay. Waaw.
Ci làmb.
Maa la wax loolu.
Ah.
C'est 49 ans.
Dëgg la.
Waaw si.
Waaw, yow boo ko génnee si ati dégool li si des.
Li des du bëri.
Waaw, booy yow it nag. Waaye am ko dëgg sere.
Maa la ko wax.
Ñii ma xool lamb ji booy yee may yeb. Mais ñoom ñëpp ku ma si dendal bu ma la waxee sa démb nga ne ma nii loxo.
Jox la loxo.
Parce que damaa topp si ñoom te xamuñu ma.
Dëgg la.
Nekk ak ta.
Waaw.
Parce que lamb boo déggee ni ma siy waxee rek nga xam ne booy bi yàgg na.
Da ngaa fekkee.
Waaw.
Dëgg la.
Ñëw ma leen si leen. Ma ne la maag père Bekaay ranganoon nañ si dagg bi.
Ah.
Jaw a ngi nii du ma bàyyi ma fet.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Jaw maa moom a bokkoon super.
Dëgg la.
Bañ demee Iba Mar. Booba rang billet am. Ab foo mënti jaay billet ngay dagg.
Da ngay dagg.
Booba billet bi xam nga ñaata la? 100.
Ndeysaan.
Yàlla.
Tey kan mooy def billet làmb 100?
Xalaatoo ko.
Amatul de.
Xalaatoo
Amatul de.
Mbëri dañ daan dox si kaw télé bi di bëre ci. Ñu ne la mbéy gay nga nee di dem stade. Bu la neexee daw topp sax.
Ci Yàlla.
Am déet.
Waaw.
Loolu booy yëpp kenn fekkeegul ñu ne mbëre nga nee di dox di dem.
Déedéet.
Tey làmb noonu lay doxe. Ku ko bañit doo ko dox. Tey làmb ñi si zone ñëpp ana seen écurie?
Waaw.
Ana seen écurie?
École de lutte.
Génneel ñoo nga xamante ni amuñu si mbër dara.
Dëgg la.
Léegi làmb ji leer. Mosuñu fo ànd ak mbër sax si école. Ba te ñoo la dàq décortiquer si oto. Tey bu yankaaw daanoon ñoom ñëpp samp seeni live.
Waaw.
Mel ni ku xamul yankaaw. Man doxewuma noonu. Man yankaaw ay def benn erreur si géew bi ma xam ne lii erreur la. Yankaaw ngay ñëw noyé ma ne la kii tapet la.
Ah.
Wa pap du deñ. Parce que mbër ni ñu koy jëndee noonu ngay xamee nag. Yow paay dañuy dugg si daral bi ne la nag bii boo ko jëndee seereer la. Waaw, du deñ. Xanaa doo jula. Ngay wax mu ne la jëndal xar male moo ëpp wet. Man noonu laa mel si mbër.
Maa la ko wax de.
Mbër jarul nga ma koy présenté na dox rek. Wop pop pop.
Ngay la diwa ngi.
Ma ne la jàmbaar ji ku ko moom. Xoolal conteneur. Ba xër ñett la def musuma koo gis ne la ko ay waay Samba ku moom lii.
Waaw.
Def na ba wala deful.
Waaw.
Mais loolu kay waxuma la bam ci
Yow li ngay wone da ko safee. Ñëpp Mais li ngay wone bu ko safut kenn du la ko sentir.
Dëgg la. Dëgg la.
Te man du ma wone lu ma safut. Man maay xool ba mu neex ma ma xam ne bu ma ko présenté gars yi si ginnaaw buñ ko xoolee xam ne Mor Kankang li muy def neex na.
Dëgg la. Maa la ko wax de.
Mor Kankang si làmb laa ko fekk. Maa leen ni xoolal Mor Kankang li muy tuus yow.
Waaw.
Gars yi bàyyi ci xel.
Mu dongal.
Waaw.
Gars yi commencé bàyyi xel.
Dëgg la.
Mais bu njëkk déggoo ko fi ku fi toppi tuus.
Déedéet.
Tey tuus yi la ñuy topp topp lépp, parce que man làmb dama ko seetaan, di ko naan crème. Ni ma ko seetaanee laa koy joxee askan bi. Moo tax ku ma si seetaan dootoo seet bàyyi. Pom du new.
Maa la ko wax, Bamba Thiam.
Waaw.
Ñu ñëw ci kaawu Pimpi bi nga xamante ne nii. Te yaakaar naa boo bëggee jàppale sa mbër, doo communiquer ci yenn communication yi. Muy communication yi nga xamante ni day am Yi day ëpp.
Day ëpp.
Yi mu nekk yoo xam ne ku ko dégg di nga am lu la naqari. Même bu fekkee ne Franc mi nga xam ne moom la ko def. Mais Franc dafa am ay mbokk.
Dëgg la.
Tey jii Franc mun na baale. Mais Franc ana ñu mbokkal ndey ak baay?
Am nañ leen met.
Am nañ lu leen naqari, ndax vidéo bi ku ko gis xam ne wax dëgg Yàlla Franc bu defee, bu demee ci yoon daa def li ko war. Ndax Siteu nag, wax dëgg neex Yàlla, kuy topp ci ginnaawam da nga ko war a jàppale. Ci li ma yaakaar.
Dëgg la de.
Ci communication. Noo gisee loolu, Bamba?
Waaw, en tout cas làmb wax na ko léegi. Parce que nee na bu doon Siteu la, dina ci mën a développer. Siteu mbër la. Mais koo xamante ni supporter nga. Xam nga. Moo tax à chaque fois, chaque jour ñi koy génnee laay wax.
Mais live la.
Waaw, live yooyu ñu koy génnee. Parce que boo dendeeg nit muy wax lu ëpp sax, mais arrêté live. Surtout des fois fi mu leen di fekk. Comprendre nga?
Dëgg la.
Siteu ndaanaan la, Siteu li mu def ci làmb dafa bari.
Dëgg la, phénomène la.
Siteu dafa def, dafa am sax fu mu jëlee làmb, am fu mu ko yóbbu.
Dëgg la.
Seetaan nga digganteem ak Modou Lo. Am ci moom lu ci kenn amul.
Benn xale amu ko ci.
Xeex ak moom ah. Titre roi des arènes bi, ay moromam yëpp ñëw nañu.
Dëgg la.
Mais Siteu ni mu ci bëree ak coono gi mu teg Modou Lo, loolu yombul ci champion bu ko def.
Dëgg la.
Mais des fois gars yi dañuy neexal bay ëppal. Te Franc moom instant yi ni Franc kilifa la.
Kilifa la de.
Kilifa la.
Waaw.
Ah, Pimpi na xoolaat bu baax li nga xamante ni moom lay def. Comprendre nga?
Dëgg la.
Parce que bu du woon ci làmb, ñun ñii duñ toog di ko tudd. Mais comme que ci làmb lay wax, xam nga day neexal. Kon il faut ngay xoolaat bu baax li ngay def.
Dëgg la.
Parce que da nga toll foo xamante ni léegi boo waxee day wër.
Ñëpp lay déglu.
Parce que nit ñi dañ lay bàyyi xel. Des fois site internet yi dañuy ñëw ci yow.
Dëgg la.
Di wax ak yow. Comprendre nga? Des fois ngay neexal làmb ba mu neex. Des fois da ngay wax làmb nga jëlee ko un am foo ko yóbbu.
Dëgg la.
Moo tax saa booy wax da nga war a xoolaat bu baax li nga xamante ni moom ngay wax. Mais bëgg nga sa mbër, ah, digganteem ak Franc mu jaadu. Mais neexalal.
Communiquer ci neneen.
Ah, nga communiquer bu jaar yoon. Mais xam nga di wax ay wax yoo xamante ni ku ko dégg ah, waxuma la yow, waaye sa mbër sax lay mujjee yeb.
Waaw, di insulter yooyu moom c'est pas Waa, dina ci rus.
Waaw,
parce que tey live boo dugg da ngay gis waa jàmm gën ni ñoo ngi baalu de, ñoo ngi baalu lañu wax.
Si.
Te ñoom tamit ay góor lañ.
Si. Mais ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy den ak moom di tàllaay fi, yooyu tamit, ñooñu tamit il faut ñuy xoolaat bu baax. Parce que dafa am site internet yoo xamante ne nii dañuy fekk nit, ah, jëlee ko un am fu ñu ko yóbbu.
Dëgg la.
Kooku léegi am importance. Comprendre nga? Léegi kooku noonu il faut muy xoolaat bu baax li nga xamante ni moom lay def.
Dëgg la.
Moo tax il faut ñu ñëw baalu ñoom it. Nanu baalu ki nga xamante ni nii, ah, moom mooy Franc.
Dëgg la.
Parce que làmb bu boolewul warul tàqale.
Warul tàqale.
Waaw. Siteu nag xam nga ni du def loolu. Siteu du wax lu ñaaw.
Waaw, dëgg la de.
Siteu du def lu ñaaw.
Dëgg la.
Kon ah, na ko baalu te xam ni nit rek moom it doomu aadama la, day juum.
Dëgg la.
Waaw, mais juum tamit ba pare dëkk ca. Loolu moo baaxul.
Loolu moo baaxul.
Boo juumee, wane ni da ngaa juum.
Da ngay nangu.
Mais juum ba pare dëkk ca, loolu moom baaxul. Kon Pimpi, génnal nga baalu Franc. Ah, te xam ni Franc ni nga ni Siteu nekkee jàmm gën, moom noonu la nekkee parcelle. Am ñu ko fa bëgg. Nga xamante ne bu jugee gox day jug.
Jox ko cër. Billaay.
Ah, moom Franc digganteem ak Siteu, ñëpp amateur yu bari dañ ko bëgg.
Kenn bañu ko. Kenn dàqu ko.
Amateur yu bari te kaay ma wax la leen nag.
Ñëpp ko bëgg.
Ah, gis nga Siteu ni nga xamante ni moom lay bëree. Mën na am dara ci Franc.
Lu ko raw.
Mën na am dara ci Franc. Parce que Franc boo xoolee, ñi dajeeg moom ñëpp daf leen a defaral.